Léegi dañu gis nag ñaari yoon mu tànt def conférence de presse. Bu njëkk bi mën naa am da doon dem, mais bu mujj bi moom moo ko tey. Parce que nee na daf doon répondre gars yi politiquement, wan ni leen moo leen dàq politique ba pare. Daal di weddi police, ndax police dafa xëy def benn communiqué, wane ni li ñuy wax ci presse bi du dëgg. Moo taxoon mu génn démbam bi. Politique la wala ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga génn politique am bi pexey politique la, te moom wax na ko. Moom moo ko waxal boppam. Parce que jàpp naa ni situation bu sérieuse bi ne Sénégal, ni mu sérieux, ñi nekk ci liggéey, yow nga bëgg a mobiliser say nit ngir rek naxantey politique. Barth dafa fàtte. Xam nga Barth li koy tromper tout le temps mooy moom dafa jàpp ni li fi newoon a fi ne ba léegi. Naxante politique yooyu ak jeu yooyu moo jeex ci dëkk bi. Léegi nag moom waxal na boppam ni politique moo ko taxoon jóg. Gars yi politiqueun, gars yi ñu ngi ci appliquer texte yi, na xam loolu. Na xam ni gars yi ne fii caaxaanuñu, fowuñu, newuñ ci ay jeu, dañoo nekk ci lu sérieux. Waaye nag dafa am lu jar a leeral.
Mooy?
Gis nga du ko état bi bëggoon singli dëgg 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 sax naan Barth moo leen tax a jóg dëgg dëgg. Xanaa xamoo ni ba mu demee def visite de chantier lañ koy jàpp, parce que boobu mi ngi def infraction. Barth du continuer woon ci lim nekkoon. Dañ ko doon jàppi, mu gën a compliquer situation, te ay nitam xamuñu loolu, duñ ko wax dëgg. Barth mi ngi woon ci infraction, ndax dès lors que nekkatul maire. Te nag wax dëgg-dëgg nekkatul maire nag. Yow ngay continuer naan da ngay visite de chantier en tant que maire.
Mel ni maire.
Di jéem a wuyoo loo nekkul, loolu yoon da koo tere. Article 226 du code pénal sénégalais dafa am délit bu mu tuddee usurpation de titre et de fonction. Maanaam di wuyoo loo doonul, di ko doxe. Barth bi muy def visite de chantier, mi ngi doon wuyoo ak a doxe lum doonul. Am na nit yu nekk ci kaso bi ndax loolu. Donc moom heureusement bi conseil municipal bi amee intelligence remplacer ko tey, mooy ku jigéen ki remplacer na ko. Parce que da doon gën a dugal boppam. Te loolu yoon dane dañ lay tëj de 2 ans à 5 ans. Mi ngi mel De 2 ans à 5 ans de prison.
2 ans à 5 ans.
Parce que li Barth doon def keroog naan day visite de chantier en tant que maire, wuutewul ak ki taxaw ci tali bi.
Sol kii.
Doo policier, doo dara. Taxaw naan arrêté oto yi, man maay commissaire, maay adjudant, jox leen ma ma xool. Bu amul wuute wuute.
Waaw, dëgg la.
Loolu la Barth doon def. Waaw, loolu c'est une infraction grave.
Trafiquant de personnalité.
Usurpation de titre et de fonction. Loolu la doon def fan yi, heureusement que jeex na.
Léegi nag ëllëgu Barthélémy Dias ci politique, parce que nee na mooy ndaanaan moom Dakar. Te nee na maag waa ji dinañ daje, waa ji Ousmane Sonko lay wax léegi, doo tudd turam. Léegi dinañ daje ëllëg, te nee na li koy jëlee ci réew mi, ci loxoom bii lay jógee. Léegi ëllëgu Barthélémy Dias ci wàllum politique, en tant que ku jàng droit, def droit, xam yu baree bare, ëllëgam lan la?
Waa Barthélemy mën na am ëllëg ci politique lu mën a nekk la. Waaye faaw mu jaar ci ñaari yoon.
Ñaar.
Ñaari yoon yooyu faaw mu jaar ci benn.
Comme yan?
Très bien. Benn yoon bi mooy il faut que chantage ak combine politique ak naxante politique continuer dox ci dëkk bi.
Pour mu mën cee génn.
Pour mu mën a am avenir politique, ndax moom loolu moo ko exister politiquement ba léegi, mooy faaw yi mu bëggoon def nii rek, faaw chantage politique ak bandi bandilu ak naxante ak nekk ci ak nekk ak nguur gi, di wax ci suuf, di wax ci kaw, doo yoox, doo génnee di yooxu guerrier nga, ci suuf ngay négocier. Loolu moom duy continuer dox, Barth dina am existence politique, te loola aw ma ca yaakaar. Ndax nguuru Bassirou Diomaye Faye bi, nguuru Ousmane Sonko premier ministre ak waa Pastef doxuñu ci loolu. Kon xam nga fat point boobu fatt na. Kon Barth moom boobu mënu caa jaar.
Mais maître, li nga wax Compliqué na de, maître la.
Ñaareel bi. Ñaareel bi. Ñaareel bi tax Barth mën a amaat existence politique, mooy mu ajani activité politique am, dem toog 10 at yoo xamante ni day jàngi spécialisation ci benn domaine. Soit nga xarañ lool, nga dem wuti master wala doctorat ci économie wala droit wala philosophie wala susi wala bu mënti doon, nga mën a toog nag léegi, amatul xaste, amatul ay man boy town laa, ay man ndaanaan laa, nga mën a wax 2 heures de temps nga mën ay nekk leen nit, wala ngay menacer li du fi amee, te loo ne du fi mës a amee, amee na fi.
Ay nekk leen nit.
Yooyu nag du ko tegee ne dem toog 10 ans nangoo jàng.
Am benn xam-xam, benn spécialisation, nga xamante ni da ngay mën a toog 2 heures de temps, 3 heures de temps, comme ni ko Ousmane Sonko daan defee, te doon noppi di wax toujours xam-xam, di ko teg ci xam-xam, science économique, di indi des argumentaires solides sur l'économie, science sociale yi. Du boobaa Sénégal yi dañ ko dégluwaat, xool ba xam ne li mën a convaincre. Te loolu faaw mu nangu li may wax, dem toog 10 at yoo xamante ni day wuti xam-xam, soit ci am njàng wala ci secteur, parce que xam-xam newul ci am njàng kese.
Mais maître,
par exemple commerçant, doo nekkee commerce, nga nekk homme d'affaires. Serigne Mboup par exemple, Serigne Mboup jàngul jàng tubaab, mais mën na yorum réew, parce que dafa ne ci benn secteur, dem ba xam ko. Yéen ñi nekk ci Culture générale, xam jàng mbir yi, ak ñeneen homme d'affaires, ay homme de média.
Dafa am culture générale.
Yéen ñii fii ak 10 at kenn du leen ëpp ma foog nga nangoo toog jàng. Mais ay man daanaan laa, ay tirer pistolet, ay man kenn du ma yàpp.
Waaw, mais
yooyu moom du dee yooyu rek la yaakaar.
Mais nag am na xam-xam.
Politique boobu weesu na.
Mais maître Barth am na xam-xam, yor na fi, nekk na fi maire Sacré-Cœur fii. Maire mu Sacré-Cœur. Nekk fi maire Dakar, mais kooku maître am na xam-xam.
Waaw, xam nga maire nekk ko taxul am xam-xam.
Waaw, ñu ngi nuyu Aliou.
Taxul nekk xam-xam. Taxul am xam-xam. Mooy li ma la wax, Barth doo xoolee ni mu nekkee maire yépp, ñi ko gën a jege leeral nañ ko, soit day am tànk kenn ku mu fël wala mu manigance ba yegg si, mais du yegg si nan la yore maire yi. Dak mairie Sacré-Cœur, nañ ma wax lu fa Barthélémy Dias def. Benn acte la def mairie Sacré-Cœur te moo des ba léegi ci boppu nit ñi, te moo ko topp ba léegi. Mooy ba mu génnee 10 nit jàkkaarloog moom à 500 mètres, jegewuñ ko. Yoruñu pistolet, ay xeer xëy na lan yoroon, sori ko lool. Yow nga dem fi sa kër, ñëwaat jël sa pistolet, tiit, paniqué ba tiire ci nit. Loolu daal laa xam ni moom mooy bilan ca mairie Dakar Sacré-Cœur. À part ça, waa Sacré-Cœur leeral nañ ni Barthélémy Dias amalu leen woon njariñ. Ba ci mairie Dakar yi bii, dangay dégg ñu ne defar na lii, defar na lii, defar na lee. Soo yóbbu budget bi Barthélémy Dias yor, bari gim bari, comparé ko ak lim fi defar, di nga xam ni Barthélémy defu fi dara. Au contraire, Barthélémy communication ci duy tabax douche moo bari doole, wala muy tijji fee moo bari doole. Bi ñu defee def na lu rëy, mais vraiment budget bi mu yor, doole bi mu am ci wàllu xaalis.
Douche 10 millions.
comparé Mu ne douche 10 millions.
10 millions, waaw.
Xam nga loolu.
Mais am na solo.
Xam nga loolu génn.
Douche Douche dafa am solo de, maître.
Waaw, mais du douche moo am solo. Lan nga déclaré ci douche bi ni moom nga ca def ak lan moo ca waroon dem? Est-ce que xam nga ni sooy bu bis bu nu tijjee chapitre bii di ñëw, en tout cas muy lu nekk yoon, mooy ñu saytu yorinu benn mairie. Am na benn mairie bu nekk Sénégal fii. Bis bu nu saytoo yorin wi, dinañ gis ni mairie boobu ndekete xaalisu budget bi doon dem ci askan bi da doon moo doon financé, moo yoroon dundu politique benn coalition ak benn parti.
Ah oui.
Waaw, te fii ak lu néew dinañ xam ni mairie, benn mairie moom bu mag bu nekk fii ci Sénégal, budget ba mu yoroon, lim doon jariñ ginnaaw tabaxi douche ak yooyu, mooy financer benn coalition politique ak seen activité. Te fii ak ci kanam dina leer. Yorinu Maire, waaw, mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Mais loolu garaaw na de.
Yorinu mairie bi la ca nekk kenn mënu ko wax. Léegi nag dafa am benn attitude boo xamante ni c'est une attitude d'intelligence de mauvaise foi. Mooy doo yoree say musiba yoo def ba pare, leen nga koy fàtte pour tromper nit ñi, mooy di yuuxu ak a xëbalaate ak wane ni man dama jub te fekk juboo. Li may wax rek, derrière sa température et son tempérament se cachent des malversations extraordinaires. Te ci kanam dañ xam ni li ma wax du caaxaan. Benn mairie bi moom xam naa ni moo yoroon dund politique benn coalition, te dina leer.
Maître, loolu doy na waar de.
Mais loolu mooy la vérité et que l'avenir proche dinañu ko wan.
Buñ demee ba yoon gis ko, maire boobu dañ koy tegaat ci taabal ji.
Ah bien sûr, xam nga ay détournement de deniers publics yooyu, escroquerie sur les deniers publics, surfacturation, yooyu c'est des délits yoo xamante ni dañ ci war a topp nit ñi. Te duñ saytoo li ma la wax nii ci benn maire yi, di nga gis li ma la wax. Di nga gis ni mbir yi teguwul ci fi mu war a tegu.
Ok, voilà, mais li ma jaaxal de, ñaar yi nga teg. Yow da nga bëgg a génne Barth ci politique, parce que Barth moom du jàng jiwaat 10 ans pour ñëwaat. Ñaari bet fooguma ni yoote bi fi amoon dina fi amaat ba Barth mën a exister. Kon yow da ngaa bëgg a génne Barth ci politique bi ne, maître?
Waaw, du ci génnee, ñun ñu sant Yàlla, parce que Barth amalul njariñ politique bi. Nañu waxante dëgg, Barth politique bi boppam dong la amal njariñ. Barth politique am dee ko seetlu, amalul njariñ benn askan.
Du leen jàngal lu baax.
Nee nañ defar nay hôpital, hôpital Dialis, defar pavé na dëkk bi. Ñu ngi koy wax de, maître.
Waaw, moo tax ma ni bis bu ñu saytoo mairie bi, di leen xam pavage boobu lam ca déclaré ak na mu la mu coûté. Di leen xam ba xam pavage bi c'était pour askan bi wala c'était un moyen de s'enrichir. J'ai posé une question. Parce que nit dina defar pavage, tabax hôpital, fekk loolu muy tabax c'est un moyen pour surfacturer, jël xaalis bi dugal ci poche am ak di ko campagne coalition. Mais gis nga son bu Barthélémy Dias du génnee ci langue politique bi, ñu sant Yàlla, ndax très sincèrement apporté wul benn plus-value, amalul njariñ benn askan bi. Li ma la wax rek, politique bu Barthélémy Dias boppam dong la amal njariñ. Wax ma Barth lu muy liggéey. Barth politique moo tax mu teg bakkan bi ci mairie bi ak politique bi, parce que xam na ni sans la politique Barthélémy mënatul dara. Xam nga tey ñiy jiite ci bopp réew mi tey, ku ci mel ni premier ministre Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye ak ñi ñu àndal ñëpp, koo ci jël, maître Tall, Birame Souleye, Ngagne Demba Touré ak ñeneen, dañoo bari. Koo ci jël lu dul politique bi, avant amaloon na njariñ askan bi, ndax il travaille soit pour la population, soit pour l'État, wala mu nekk ci entreprise am, wala mu nekk ci teleem di liggéeyal askan bi. Politique dañoo ñëw rek mu dab leen ndax gis ay injustice. Mais dama ne Barthélémy Dias sans la politique doo ko déggati turam, moom xam na loolu. Donc moom boppam daal laa xam ni politique bi amal na ko njariñ, mais amalul njariñ askan bi. C'est ça la vérité.
Macha Allah, am na solo. Tey maître Sow la ñu dalal, greffier tribunal bu Dakar, en même temps nekk koo xam ni dafay jàppale Pastef ci wàllum politique. Ci daal nee na képp koo xam ni lëntalati nga xel yi, midi 13h dana génn wax sénégalais moom li mu xam ci wàllum droit. Léegi pour jeexal foofu, la position du préfet et du ministre de la justice. Kon ci mbir mi seen yoon nekku ci, dañoo jëfandikoo article wala loi bi leen Sénégal jox ñu def ci, waaye à part loolu moom laale wuñ ci, taqewuñ ci. Kon lii loi la, du nit.
Du nit, très bien, du nit. Voilà la bonne expression. Lii mooy sax wax ji, du nit, ay texte la yu nu appliqué. Te ñi ngi tooñ préfet, di tooñ ministre de la justice. Exemple laa lay jox. Même préfet boobu moo xëyaat démb wala tey ne leen mën a goo leen réunir, mooy adjointe bi ko remplacer, il faut ngeen respecter les 3 jours yi. Xam nga nu maire bi actuellement def, jigéen ku jigéen ki. Dane ah, dañuy sàmm ak 3 jours yi, ndax ala kulli àll nag texte yee ko wax. Loolu mooy attitude responsable. Gis nga tey doon Barthélémy Dias moo fi ne. Ñu ne ko respecter 3 jours yi, ngoon mu woote conférence de presse.
Mooy ki ñu war a
song Ousmane Sonko. Te vraiment vraiment, bis bu leen àq Ousmane Sonko dalee, di leen ko gis, mais ñi ngi ko ne di ko tooñ ci loo xam yoonam nekku ci. Gis nga ministre de la justice bi Ousmane Diagne, texte la appliqué, il a tiré les conséquences juridiques. Comprendre nga? Yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Mais léegi daal yomb na lool, lu jóg rek doo bëggee am buzz rek nga ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, alors que yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Erreur bi ñuy def beneen bi mooy, xam ba xam yaa ngi koy seetlu, danaan waaw, la justice n'est pas indépendante, xoolal li ñu def. Waaye yow lii xew lu ci yoonu justice? Lii xam nga moom lu ñu koy tuddee. Lii mooy des procédures yoo xamante ni dañ ko tënk ci yoon mu nekk fi. Ñu ne du situation bi amee lii ngeen war a def. Des fois mu am ba jeex, duñ saisir tribunal. Juge du ci àddu, décision de justice du am. Maanaam tey ñoom lu defuloon recours, doo dégg cour d'appel, doo dégg cour suprême. Ani justice? Dañuy jaawale ay procédures ñu nu tënk ci texte ba pare ak justice en tant que institution, pouvoir et fonctionnement. Ñaar yi jarewu dara, jegelewu leen. Ñu heure bu jóg rek justice, justice. Heureusement que Ousmane Diagne, le ministre de la justice, xam ay caractère am moo tax ñoom Bassirou Diomaye Faye tànn ko teg ko ci boppu justice bi.
Macha Allah, te Yàlla suturaal na nguur gi itamit bi yëf yi dalee xew ak léegi, dossiers yi fi jaar yépp boo seetloo taal maanaam duñ ci sax communiquer. Lépp justice mooy doxal par rapport ak yi fi amoon. Da nga jékki-jékki rek gis koo xam ni muy premier ministre wala président wax ci, mu leer ni la position. Boo seetloo bu Khalifa Ababacar Sall bi moo doon koy wax ci suba di ma ko expliquer, Macky moo jëloon décret bi ñuy génne Macky Khalifa ci mairie bi.
Effectivement. Gis nga sooy bu nee naa la nguur gi, gis naa ni am na lu ñu réussir, mooy noppal nañ justice.
Ah oui.
Waaye noppal nañu justice vraiment, dañ leen di bàyyeeg seen teyu bakkan, sonul leen ci dara, tegu leen pression ci dara.
Ñee kay ñooy sos rek. Waaw, ñooy sos rek, waaw.
Léegi ci assemblée googu, nga baal ma bala ma ñëw nag ci amnistie bi, fa lañ jëm léegi. Mais ci biir assemblée gi, Cheikh Bara Ndiaye, xam nga ko. Cheikh Bara, dama dégg ci texte yi commencé yoole, ñu ne am na texte boo xam ne mi ngi koy commencé yoole su fekkee ni arrêté wul propagande bi muy def, publicité bi muy def ci garabam yi wala fajam yi. Ñu ni dafa am texte wala ci règlement intérieur bi texte buy tere député buy def publicité. Xaw ma ndax dama la ko fàtte, sinon sax ma wax la nga gëstuwaale ko wala nga yër ko. Est-ce que loolu am nga ci info ci yëf yi?
Waaw, loolu moom li ñu ci mën a tontu mooy effectivement député am na yoo xamante ni àndul ak sa fonction. Waaw, àndul ak sa fonction. Du dee publicité garab yi lay doon, lenn rek li mën a nekk ci droit mooy commerce.
Commerce.
Commerce, waaw.
Lañ ko tere.
Waaw, bon, dama ne du fekkente ni, parce que loolu faaw nga yër règlement intérieur bi ba dem ci disposition bi ci wax nga doog am lu leer.
Ah, d'accord, dégg naa la.
Comprendre nga?
Si.
Léegi du fekkente dama ne loolu am na ci. Xëy na leen la mën a nekk mooy commerce bi.
Waaye dégg naa la.
Peut-être ñu ne du commerce. Te dooy commerce, xam nga publicité looy jaay commerce la. Xëy na loolu la mën a ne. Mooy li ñuy wax ay incompatibilité de fonction, dooy liggéey lii, mënoo liggéey lee. Woonu mënoo defaale lee ci temps boobu. Mais loolu la mën a nekk xëy na. Loolu la mën a nekk.
D'accord.
Voilà.
Kon daal moom mu jéem a yëri article bi daal, xool ko.
Waaw, même man du ma paree dinaa ko xool exactement loolu li ci yoon wax.
Waay waay.
Mais ñiy alimenté loolu am na lépp solo, mooy budget bi ñuy voté, loolu ëpp solo yooyu noonu. Loolu ëpp solo.
Cheikh Bara ngi noonu, kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Léegi nag.
Te nag Cheikh Bara, xam naa ni ku mën a sàmmonte ak yoon la te du yàqal lenn ci doxalinam nguur gi fi ne. Donc du dee lu mu war a bala, dana ko ba.
Dana ko bàyyi, d'accord. Mi ngi noonu.